Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi amin sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusi ak yéen ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal, di ko seq ak ay kilifa yi nga xam ne ñu nekk Touba di yëngu ci liggéeyal sëriñ bi ci wàllu lislaam ji. Ñu ñëw nag tey ci daaray kaamil yi nga xam ne mooy bibliothèque bi, toog ak sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di fi liggéey liggéey yu am solo depuis jamono yi sëriñ Saliou. Moom nag lañ bëgg a bokkal jotaay ci ñu baaxu sax ak yéen. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di fas yéene toog ak yow ci nga leeral ñu liggéey daara ji, tàmbalee ko nag ci fi nga jaar ba mën a taxawu responsabilité yu toll nii. Bu ko defee ñu tàmbalee ko ci wàllu waajur yi ak jamono boo gënee àdduna. Bu ko defee doog a ñëw ci wàllu njàng mi ak yu mel noonu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu jàkkaarloog ñun. Jërëjëf sëñ Xalil, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci laaj boobu nga xam ne moom nga laaj, mu jëm ci tomb yooyu nga xam ne moom nga tudd sànq. Bi ci jëkk mooy taarif bi nga xam ne mooy aju ci nit ki, mooy kan ak fan la bàyyi ko. Bi ci jëkk mooy man maa ngi tudd Serigne Moustapha Diatara. Sama waajur moo di Sëñ Diatara mi nga xam ne nekkoon na ilimaan fii ci jumaa ji, jumaa yi Seexul Xadim ji, nekkoon nit ilimaan ci Mbàkke Bawol, nekkoon it jàngalekatu alquran boo xam ne yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko. Loola itam doon loo xam ne lu aada la ju yàgg, muy loo xam ne man maa ngi juddu 1948.
1948.
1948 ci Mbàkke Bawol. Mbàkke mooy dëkk bi nga xam ne ñun ñëpp suñuy maam fa la ñu cosaanoo, donte bàyyi ko woon nañ feneen. Waaw, ni ñëpp ba ñeneen bàyyi ko feneen njëkk fa. Noonu itam na la demee. Foofa it la fa indi ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke, ñi sant Buso, ñi sant Ñang, ñi sant Ka, ñi sant Ba. Loole noo bokk loola. Ñooñu nga xam ne ñoo doonoon mbokki cosaan yu jëkk yi, nga xam ne am na ci ñoo xam ne fa lañ leen fekk. Am na ñoo xam ne itam ba fa Ibrahima Awa Ñang di ñëw, te Maam Maaram mi nga xam ne moom lañ mayoon suuf si, te dameel mayoon ko ko, bi muy jógee Jolof di ñëw, jëmmi Maam Maaram ñëwut, ay doomam ñoo fi ñëw. Ñooñu nag ñoo dikk sanc Mbàkke, ñu tuddee ko Mbàkke Bawal. Fekk booba Mbàkke gu Jolof am na, ñu tuddee gii nag gu Bawol.
Mbàkke Bawol.
Mbàkke Bawol, Mbàkke gi nga xam ne moo nekk ca Bawol. Ba ñuy ñëw foofu nag, dañoo ànd ak bokk yu bare bare dikkandoo fii ci Bawol, muy ñooñu ma tudd sànq. Bi ñu ñëwee itam dañoo yàgg nekk ñoo xam ne ay bokk lañ ci cosaan, yoo xam ne booba tarixaak yu bari amagut. Booba ak bokk fi ne, waaye booba li ñuy tuddee tarixa amagu fi. Loola moo leen masa boole, muy da leen boole woon moo di ak bokk, ak bokk ak bëgg. Ñoom ñëpp di ay doomu soxna yoo xam ne ci diine la ñuy xëy, ci diine la ñuy gont. Muy famille yooyu ma tudd sànq, nga xam ne ñu bari xam nañ leen. Loola bañ dikk Mbàkke, biñ dikkee Mbàkke itam ñu def li mag ñi daan def, buñ dëkkee ab dëkk dañuy séddale ay cër.
Dañuy wut ñenn ñu ne famille bu nekk am na cër boo xam ne moom lañ koy séddee. Ñi sant Buso ñoo daan séddoo ci Mbàkke li ñuy tuddee qaadi, maanaam lépp luy àtte ñoo ko daan def. Ñi sant Ñang ñooy ñi nga xam ne ñooy néegub Maam Maaram ci wàllu ndeyam, ñoo daan séddoo lu li ñuy tuddee laman, maanaam maye suuf. Ñi sant Jatara ñooy ñi nga xam ne ñoo féete woon wàllu jàkk ji ak njàngaleem daara, jiite ak daara ji. Loolu nga gis sax sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu mi nga xam ne historien la te bari na lu muy wax ci yoon wi loo xam ne du neex a dindi. Daan wax ne waa Mbakke seen maami cosaan, waa Njataraay seen ilimaan. Ba tey sëriñ mooy ilimaan boobu bi fi sama waajur nekk ilimaan lay junj noonu. Waaw, sëriñ moom mooy sama waajur. Ba tey sëriñ mooy ilimaan moo faw xam maam ya pas-pas. Waaw, loolu pour prouver loolu ne lu yàgg la. Lu yàgg yàgg la loo xam ne ci maam yi la doon dox ba egsi foofu.
Mooy delloowaat buum gi ci.
Moo
def ni ko moom mooy delloowaat loolu.
Waaw, ci cosaan. Loole itam muy wéy nga xam ne la ko jiitu. Sunu maam mi nga xam ne mooy sëñ Mor Asta. Mor sëñ Mor Asta Jatara mi nga xam ne mooy waajuru sama waajur. Mooy baayam, mooy sunu maam. Moom it moo nekkoon imam bi. Diirub li muy dund. Moo fa nekk. Baayam nekkoon na fa, Balla, maam Balla. Moom itam bàyyi sëñ Mor Asta. Moom itam moo nekkoon imam bi. Yooyu moom ci jamono yi Maam Mor Anta Sali la. Nga xam ne moom it dafa boole woon daara ji ak jàkk ji. Waaw, dafa mën boole woon daara ji ak jàkk ji. Yàlla dogaloon nag muy ko mën alxuraan lool. Maa ngi mas a dégg ci sama waajur mu ne bi mu njëkkee ci sëñ Tuubaa ànd ak baayam, nee na sëñ bi daf ko ne ah góorgóorlu de, ndax sa maam de ku mën alxuraan lool. Ak ama ki kii maa ne la woon ci alxuraan. Mas na bind benn kaamilu alxuraan de, ñu wër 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 waaye gisuñ ci lenn lu dul benn baat daal la ci fàtte. Waaw. Nee na nag muy ba am benn bis muy nettali sëñ Fallou xissa boobu. Sëñ Fallou ne ko man baat ba xam naa ko. Day bind ba egsi ci ni'mal abdu, ni'ma jëla fàtte. Waaye sëñ di kaf ak moom daal ne ko ah xam naa ko mënut a defar sa bopp de. Dafa xam naa dafa amoon lu des ci moom rek, sëñ Tuubaa bëgg koo defar moo tax. Ni'ma jooju mu defaral ko bu ko defaralee moom. Waaw.
Léegi bi nga tolloo ci jàng nag, ku la jàngal alxuraan?
Bi ma tolloo ci jàng, xam ngeen ne koo xam da ngaa juddu fekk daara ci sa kër. Sa baay di jàngale. Ah ñaare moo lay dalal alxuraan. Man moo ma dal sama wajur, moo ma dalal alxuraan. Ba ma mokkal alxuraan ci ay loxo. Musuma dem ci jenn daara di jàngal alxuraan. Moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal alxuraan. Moo ma dalal it njàngoo diine, njàngoo xam-xam. Ci téere yi nga xam ne moom lañ baaxoo woon di ko jàng fii. Ci moom laa ko tàmbalee. Jàng ko, mooy téere yi jëkk yi nga xam ne moom lañ doon jàng. Bi ma fi jógee, sëñ Ndaam Bousso ak sëñ Bousso Ilimaan mi nekkoon fii booba, ñi ngi ubbi daara ji nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji. Daarul Maarif bii sëñ As Jaxate nga xam ne suñu sëriñ la, ñu ngi koy sant bu baax. Di ko gërëm, bokk na ci suñu asaati sama itam yi ñu jàngal. Sëñ Bousso Ilimaan jàng naa ci moom luxa, jàng ci sëñ Ndaam fiq, jàng ci sëñ As xam-xamu jamono ji ñu doon jàng ci yooyu jamono. Te boobu mu xereñ ci lool. Moom itam jaar nañ ci moom ab diir bu yàgg. Boobu it daanaka mën naa wax ne dëkk bi ñëpp, ñi fi jàng ñëpp jaar nañ foofu. Jaar nañ ci Daarul Maarif, ñi fi dégg ñëpp wax dëgg yàlla jaar nañ foofu. Am nañ fa ay sumala yu bari ñu ngi leen di fàttaliku, yoo xam ne ñoom ñëpp fi lañ jaar. Bu ñu fi jógee, dem nañ Njaareem. Am fa diir bu yàgg yi fa jàng ci sëñ Jaxate, sëñ Mewlu.
Ah, sëñ Mewlu.
Sëñ Mewlu.
Mu sëñ Mbàkke Jaxate.
Mu sëñ Mbàkke Jaxate. Jàngal na ma lu bare bare. Doonoon ku yàlla may ci luxal arabiya.
Waaw, ay woyam naa ko gis.
Waaw, saayir la woon, adib la woon, mag a mag boo xam ne boobu mooy imam, boobu waaw, boobu mooy imam, boobu mooy ilimaan Njaareem. Di koo xam ne it ku xereñ la woon. Waaw, ci moom laa njëkk a gisee bi ñuy jiite Njaareem xutba wolof. Ci moom laa ko njëkk a gisee. Ci jumaa Njaareem muy jiite jumaa ji.
Waaw, ci moom laa ko njëkk njëkk a déggee. Bi ma fa jógee dem naa Saint-Louis, Ndar, ci sëñ Mor Far Khalil ak sëñ Jaxate mi nekkoon foofu. Nga xam ne booba doomi soxna yu bari itam dañuy jógee fii di fa jànge. Sëñ Mamoun Bousso mi daje nañ fa. Gannaaw gi lañ fa jógewaat dem Mauritanie. Ñu demee Mauritanie, dem nañ ci naar bu ñuy wax Muxtaarul Lool. Jàng nañ fa ab diir. Door faa jógewaat dikkaat biir Nouakchott. Moo ak sëñ Mamoun Dia mii nekk imam. Noo fa bokkoon nekk ak ñeneen. Sëñ Modou Guèye bu Parcelle. Ak ñeneen ak ñeneen, bari nañ, bari woon nañ. Foofu it am nañ fa ab diir boo xam ne jàng nañ fa ci bari ci luxal arab yi. Waaye boobu it man maa ngi boole di jàng ci majalis bi, waaye di jàng it ci école yi. Na école bu ñuy wax Alfalah boo xam ne ci Nouakchott, boo xam ne mooy Falah bi nekk Sénégal. Faraw la woon ci boobu. Bu ñuy wax Alaaji Mahmoud Ba. Xam ne ku am solo la woon, koo xam ne njàngale arab fii ci Afrique de l'Ouest liggéey na ci liggéey bu rëy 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 boo xam ne sax ci jamonoy tubaab yi mu defoon fa madrasatul Falah bu mag. Foofa fa laa njëkk amee brevet ci école boobu, ci Alaaji Mahmoud Ba, ci école Falah boobu. Gannaaw gi dugg naa fa ci benn école bu ñuy wax madrasa takwin al muallimin. Foofu itam dugg naa fa ba génn fa. Doora nag ñibbi si Sénégal. Bi ma ñibbisee it, taxul ma toog, sama xel mi ngi nekkoon ci jóg dem génn dem gën a sàkku ci xam-xam. Waaye diggante boobu booba bourse yi xaw naa jafe. Muxaamara rek ngay def, seet nooy def. Diggante boobu bi nga xamee ne ñëw naa, dama daal di dem Ndakaaru. Bi ma demee inscrire ci université Ndakaaru bi, ci faculté bi nga xam ne ci section arabe. Maak sama xarit bu boo xam ne fa lañ xamante, muy sëñ Cheikh Aliou mii yor Maawu Rahmat tey. Fa lañ xamante, fa laa ko fekk. Waaw, fa laa ko fekk, ñu daan jàppalante. Boobu mi ngi jàng français foofu, waaye boobu mi ngi section arabe. Moom ci boppam ci section arabe boobu la newoon. Foofu def nañ fa lu war a mat 2 at ba 3. Moom mu bàyyi ma fa dem bitim réew. Section arabe bi nag, xam ngeen booba dafa amoon ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy daanaka arabe dañ ne section arabe, mais français moo ëpp. Maanaam ñi fay ñëw, ñu ci bari dañuy àndaale baccalauréat français. Yow mi nga xam ne ab arabisant nga, mën na am yaa leen di gën a maîtriser arabe bi, waaye ñoom ñoo lay gën a maîtriser français bi. Waaw, nga xam ne boobu dafa xaw a compliqué lool bu mu ëpp. Waaw, gannaaw gi lañ def concours ci enseignement arabe. Ñu def boobu la ñu ngi def concours yi pour di jàngale ci état bi. Ñu def concours bi 1900 ba 1973. Le 73 ci laa commencé di jàngale ci école gouvernement bi, école état bi. Fekk na boobu man Mauritanie am naa sama bac ba def fii lu war a mat 2 at ba ñetteelu at ci université.
Booba Dakar ngay jàngale?
Dakar lay jànge ba noppi Dakar lay jàngale.
Ngay jàngale.
Waaw, damay jàng di jàngale. Ñaar yëpp laa boole woon ci jamono yooyu. Bi ma fa nekkee jàngale fa lu war a mat at wala 2 at, 73, 74, 75, ci fin 75 la sëñ Mourtala radiallahu anhu commencé nag diggante boobu di taxawal Al Azhar, université Al Azhar, kii Mahad Al Azhar. Ci la ko tàmbale. Ci lañ tàmbali nag, mu daal di tàmbali nag di woo ñi nga xam ne ay doomi soxna lañ. Am na nu mu ko tànnee woon, mooy ñi nga xam ne doon nañ liggéey ci loolu. Ay doomi soxna lañ woon jëkk daan taxawu sëñ Tuubaa ci wet googu. Sëñ bi doon leen ko defloo. Mu mel ni daf doon tànn ñooñu, bëgg ñu nekk jiwu ca loola. Ca loola nag la sàkkoo ci sama waajur ma war a bokk ci ñooñu. Wala it ma am saraf lool ci bokk ci, ndax bokk naa ci ñi nga xam ne mën naa wax ne membre fondateur la ci Al Azhar. Foofa it ma nekk fa, ñu yóbbu ma Kaolack, institut bi nekk Kaolack. Foofu fa laa nekkoon. Def nekk naibul mudir, parce que boobu yóbbu nañ ma fa ngir loola, waaye am na suma xarit Yu nga xamante ne ñoo ma fa jiitu, gën ma xam dëkk ba. Booba itam te loolu daf ci amunta ñàkk. Ma nekk fa, nekk responsable ci école bi, waaye am na ñeneen ñu ko jiitu. Léegi foofa def naa fa ab diir ba mille neuf ba ay 80, 81. Loolu laa fa jógewaat, ñu jëlee ma fa, indi ma Bambey. Bambey bi ma fi nekkee, maa nekkoon, ñu nommé ma comme coordinateur général. Booba ñu ngi koy tuddee mufattishiyatul amma, inspection générale boobu lañ ko tuddee ci Azhar gépp. Nga xam ne lépp lu aju ci école yi nekk ci biti, ci biir Azhar gépp, mu ngi sama loxo la newoon. Maa daan ubbi école yi nekk ci village yi ak yeneen dëkk yi nga xamante ne nit ñooñu mënuñoo jóg di dikk ci centre yi di jàng si. Yooyu itam service boobu ak xism boobu maa ki nga xam man lañ ko joxoon. Nga xam ne fii ba Casamance, fii ba daanaka réew mi yëpp, amul gox boo xam ne daanaka demuma fa. Ci biir réew mi yëpp, fu ne dama daan def tournée, daanaka Sénégal gépp. Mën naa wax ne gox bu ci ba yu ci bari bari sama tànk dem na fa di pour di planter ak di amal école yooyu. Ba nga ab diir nag ma door faa jógewaat, ñu door ma delloosiwaat Touba. Ma ñëw nekk rek ci institut bi, boole liggéey boobu agaat di jàngalewaat ci biir institut bi diir bu yàgg nag. Waaw, foofu loolu diggante boobu nag commencé naa di tukki ànd ak sëñ bi. Nga xam ne daanaka tukki yi muy def yëpp ci bitim réew, moo xam Italie la, moo xam France la, moo xam bitim réew ci Amérique la, moo xam fépp fu mu ciy dem, ñaare ñu ngi ànd ak moom, nekk ci wetam, di ko jàppale ci côté yooyu. Gannaaw gi itam jóge nañ fi dem ci alamul arab yi yëpp. Daanaka réew arab yi nga xam ne demuñ ci, yaakaar naa bariwut, muy Égypte. Def nañ fa benn stage boo xam ne dañ ñoo yóbbu woon foofu pour takwinul aimma, mahad bi nga xam ne day takwin aimmatul masajid ci Xaahira. Dañu jëloon, dañu tànnoon fii ay nit. Yàlla dogal man bokk ci. Ñu yóbbu nu Égypte, nu nekk fa di ci mahad boobu.
Nekk nga fa diir bu yàgg?
Yàggul, mën na mat rek ay kii ab diir rek. Stage rek lañ lay defal ñoom. Takwin ay imaam, gannaaw mokkal nga alxuraan, am nga xam-xamu diine, dañ lay former ci imaam nan la war a mel, yan taxawaay la war a taxaw, ban personnalité imaam, nangam nangam yu mel noonu. Yooyu moom lañ lay jàngal ñoom, moom lañ lay wan. Te loolu lu am solo la. Ci bi ñu fa demee itam, Yàlla may na nu ñu visité réew ma nag. Daanaka dëkk yi ñu daan dégg yëpp ci biir réew moom, dem nañ fa seeti ko. Dellusi itam commencé di dem Arabie Saoudite depuis biir ci biir diggante boobu. Arabie Saoudite dem naa fa benn stage boo xam ne moom itam dañ doon takwin al kawadir al musaqafa yoo xamante ne ñu ngi ko daan defee Riyad wala Jidda. Loolu moom def naa ci lu bare bare moom, daanaka dem naa fa ay yoon yoon. Ndax Arabie Saoudite mën naa wax ne depuis 1981, 82 laa fa commencé di fa dem. Am naa tegale naa lu mat 10 at yoo xam ne maa ngi fay dem. Yi dinaa fa am 6 mois, yi dinaa fa am sax lépp loolu. Waaw, te yu mel noonu.
Nag Iran itam defe naa. Ma ne Iran it dem.
Iran dem nañ fa, dem naa fa ay yoon moom. Iran moom dem naa fa ay yoon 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 yoon. Naka noonu itam yeneen réew yi fu mel ni Maroc. Maroc moom dama ko miinoon lool. Di fa dem lu bare bare. Bi nga xamante ne loolu egseeguñ ci sax. Waaye bi nga xamee ne maktab bi mi ngi Sëriñ Saliou mi ngi ñu koy jox. Dañu def benn voyage boo xam ne Maroc lañ tàmbalee. Dem fa ambassade bu Maroc bi fii may nu espèce lu mel ni bourse stage boo xam ne foofa lañ koy kii yëpp. Nga xam ne maktabaat yi nekk foofu, da nga fay dem di def stage ci biir maktabaat yi. Surtout maktab bi nga xam ne mooy maktab Malik Abdallah bi nekk Casablanca. Nga xam ne maktab bu rëy la boo xam ne macha Allah lu bare bare nga fa.
Pour jàng ni ñuy saytoo
Waaw, ni ñuy saytoo maktaba ak ni ñu koy kii ak yooyu yëpp dañ la ko fay jàngal. Après itam dem naa Médine ci maktab Madinatu Munawwara. Xam nga ñoom it dañoo amoon maktaba boo xam ne moom xamoon naa ko bu njëkk, muy maktaba bu tuuti la woon, boo xam ne mi ngi nekkoon ci biir jumaa ji rek. Xëy na tax ko woon a yaatu noonu. Waaye léegi nag dañ ko génne ci biti, mu nekk maktaba bu rëy. Moom itam dem naa fa, def naa fa ab diir, def naa fa ay fan yoo xam ne it stage la, def naa fa stage boobu itam. Foofu it bi ma fa jógee dem naa États-Unis.
Maktabatu congrès bi nga xam ne mën nañu jàpp ne mooy akbar maktaba fil alam, moom it dem naa fa.
Boobu New York la nekk?
New York, Washington.
Washington.
Washington la nekk. Boobu itam dem nañ fa. Am na fa ay ab diir, ay fan yoo xamante ne moom itam naka noonu. Naka noonu institut monde arabe bi nekk Paris. Xam ne institut bu mag la boo xam ne dafa nekk diggante France ak alamul arabi. Moom it dañoo am maktaba, lépp lu jëm ci wàllu kii, ñu avancé lañ ci côté boobu lool. Foofu itam dem nañ fa. Naka noonu itam maktaba Pompidou bi nekk biir Paris. Nga xam ne moom am na fay recherche yu bari, surtout ci seen matxaf al faransi bi nga xam ne maanaam bu Afrique de l'Ouest. Nga xam ne maanaam lépp luy document bu nga xam ne dañ ko jëlee fii yóbbu ko France. Nga xam ne am na fa yoo xam ne ba léegi ma nga fa. Foofu itam dem nañ fa ba Louvre dem na fa, waaw, Louvre dem na fa, dem nañ fa.
Ñuy wax Louvre itam.
Ak fi nga xam ne même bateau yi nga xam ne bateau yi daan dikk Afrique de l'Ouest, nga xam ne seen histoire ak seen lépp boo ko soxlaa sax foofu ngay dem. Nga xam ne foofu itam dem nañ fa ba fa lañ wonee sax bateau bi nga xam ne sëñ bi ci la nekkoon nag. Nga xam ne bateau bi moom am woon nañ ni ñoom amatut, nekkatut. Kii nañ ko détruire nañ ko. Waaye ba tey histoire baa nga fa ak bateau boobu, fu mu daan jugee ak fu mu daan jaar ak du ba war nañu doon toon bateau boo xam ne dafay passager ay nit ñi. Bateau courrier la woon rek.
Ñu ko doon yóbboo ci géej gi.
Waaw.
Ñu koy déporté.
Waaw, booba du bateau buy yóbbu ay nit. Bateau courrier la. Moo tax sax gis boo gisee loo itinéraire sëñ bi, ci laa ko xamee, ci laa gisee ni itinéraire bi mu jaar, bu fekkoon ne bateau courrier la, bu du bateau courrier, du yoon wi du dëngee noonu. Fi mu jaar ay Congo ak ay Côte d'Ivoire ak yooyu yëpp, da doon bateau boo xam ne day jaar ci port yooyu di joxe ay courrier, ay lettres yooyu, ay courrier di dem. Bateau la woon boo xam ne bu mag la, ay nag ak yu ne danañ ko ci def, di yëti soldats yeeg yooyu, parce que côté boobu xam nga amul jur, amul ay nag, amul sunu jur yi am ci Afrique de l'Ouest fii amu fa. Yëpp mën na day wane yu bëree bëri yoo xam ne man su ko ci jàngate. Loolu man yu ci bëri foofu laa ko gisee. Bi ma delsee sax, am na ay documents yoo xam ne référence yoo xam ne ci histoire yoonu murit am nañ ko fa ba may dañoo waroon ne mën nañ leen a may ngeen gis kii rek xam référence. Bu ngeen demee nag ba nga xam ne seen itte jëm na ci, mën nañoo dem ba am ci yoo xam ne mën ngeen cee jot. Ba loolu bi ma dikkee sama yoon woowu, bi ma dikkee dem naa ba ci Serigne Saliou radiyallahu anhu, wan ko waxtaan ci ak moom ak sama benn xarit bu ñuy wax Moustapha Ndiaye. Moustapha Ndiaye ku xereñ la ci wàllu njàng, taalibe sëñ Moustapha Bassirou la. Foofu la nekkoon, léegi sax mu ngi nekk conseil technique ci présidence de la République. Grand dossier yu bari moo ko yor. Bokk na ci ñi ma ci jàppale nag bu baax a baax a baax. Moom itam moom mi ngi fi, ñu ngi koy sant itam moom itam. Yooyu daal ci jaar nañ ci njëlbeen gi ba ci sëñ bi rek doo booba la ñu jox liggéey bi.
Incha Allah daañu ci ñëw.
Waaw.
Expérience bu ma nga mag la. Léegi itam mel ni bi nga jàngee ba noppi, wàllu li nga liggéey ci xam-xam ni ci wàllu yaa ngi doon taalif nii ay téere wala yu mel noonu, jot nga cee def dara ci mel noonu?
Maanaam wàllu taalif nag moom, man li ëpp, xam nga affaire conférence dañuy tàmbali rek. Li ma sëñ Sam Mbaye daan wax, moo ko waxee ne ko: "Sëñ Sam, war ngaa bind." Mu ne ma: "Ah, kenn ku ne li nga mën rek, kenn ku ne li la gën a", ndax conférence yi ak mbind mi sorewuñu. Da nga ne daanaka doo am temps pour bind. Daanaka man li ëpp ci li ma def, bind naa nag, am na yu ma bind yi nga xam siire, maanaam fi ma fii yëpp yu ci bari yi am naa yu ma ci bind yoo xam ne ay maxtuutaat la yu ma bind, yoo xam ne saa bu ma soxlaa mën naa cee delluwaat. Ci jaar-jaar yeeg yooyu ci bari dama ko bind. Waaye nag bind ko mu nekk téere moom ma ñu bari ma ci encouragé nag, moom defaguma ko. Waaye li ci ëpp conférence yi moom, biñ ko tàmbalee yàgg na. Conférence yi moom daanaka mën nañoo wax ne booba mennam sëñ Saam moo fi nekk. Yàlla dogal nuy ànd ak moom. Mën naa wax ne daanaka sunu Bu doon oto daal, dañuy wax ne ci sëñ Saam lañ doon tàmbalee apprenti. Moo doon suñu sëriñ, waaw. Ba bande yu bari ak conférence yu bari yu mu def, maa ko présenté. Bari nag yoo xam ne moom def na ko fii ci réew mi, yu mu def New York, yu mu def Italie, yu mu def Gabon, yu ci bari noo ko ànd. Ci ay bokk jaar-jaar yu bari moom ànd naa ko moom, dafa nekkoon sama, jàngal na ma itam nag. Jàngal na ma, waaw. Bi ñu nekkee Ndakaaru, bi ma nekkee Ndakaaru, jàngal na ma mantiq, jàngal na ma mantiq, jàngal na ma bayaan.
Bayaan.
Waaw.
Ci moom nga ko Ah, tubaarkalla.
Ci moom laa ko jàng. Jàngal ko ci moom, waaw.
Ñu bari defoon nañ sax daawul jàngale.
Day jàngal na ma, waaw, jàngal na ma, jàngal na ma.
Xam naa bu ñëwee ci relation yi sax ak kilifa yi, danañ ci gën a kii ci moom, sa diggante ak moom.
Jàngal na ma. Sëriñ Moustapha Lo, moom it ci ñooñu la, samay ci ñi mag ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla bi ma dikkee ci maydaan bi ñoom fi laa leen fekk. Ñu nga ñuy ay mag ba noppi jiituñu ci. Nekkit liggéey ci liggéey bu am solo. Moom itam bokk na ci ñi nga xam ne mën naa wax ne ci samay mag yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jaar naa ci ñoom. Jàngal nañu ci lu bare bare, ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaan Yàlla fay leen ci li nga xam ne moom lañ ci def, parce que ñooy génération ñooy génération bi nga xam ne ñun ñoom lañ fi fekk. Waaw, ñooy génération bu njëkk bi nga xam ne ñoom bam lañ fekk ñu tàmbali liggéey boobu. Waaw.
Léegi bi la sëñ bi teg ci bibliothèque, mën nañoo xam jamono ban la ak?
2004.
2004, waaw.
Waaw, 2004. Moom sëñ bi ci baaxam, man dama daan tukki, daaw ma toog. Jàngalekat laa itam. Toujours maa ngi doon jàngale, toujours njàngale bi moom mosuma ko bàyyi. Heure bu ne maa ngi jàngee ci état bi, maa ngi jàngale ci sama bopp itam. Ndax loolu moom li ma leen ko waxee mooy famille bi njàngale rek lañ xam. Waaw, loolu ndono la ci ñun daanaka ba bisu tey. Suñu waajur daan wax ne man waxuma la jàngal doom ju góor, waaye doom ju jigéen sax day mokkal alxuraan. Mën na wax ne loolu Yàlla de dimbali na ko ci ndimbal lu rëy rëy rëy, ndax doom yu jigéen yëpp wattu nañu alxuraan. Ñëpp. Amul benn doom jigéen boo xam ne mokkalul alxuraan. Waaw, loolu moom te ñëpp itam samp nañ daara. Waaw, dëgg la nag, xëy na daawuñu ko def di ko médiatiser di ko wax, waaye xëy na léegi sax moom jigéen ñaa ngi jàng. Waaye jamono yi ñu koy def fii ci Touba moom, booba moom daanaka man xaw ma fenn fu ñu koy defee.
Nag ci la la sëñ bi kii nag.
Diggante boobu nag ci la ma sëñ bi woo, ba ñëw ci moom guddi. Bis mu ñëw fekk benn borom xam-xam naar ganaar bu mag mi ngi toog ci wetam. Boobu ak njowaan la daan toog. Daan dafa ci digg kër gi. Amoon na njowaan. Waa ne guddi ñaare daan na ci Toog.
Waaw, moom mooy tooguwaayam.
Njowaan, waaw. Bi ma ñëwee mu daal di mu ngi kaf ak man nii. Naan ma kooku, ah waaw, kooku di ilimaan ah. Quoi, déet, ilimaan kay mooy yéen ñi, man ñun kay ay xanaa dañ daan jiite ak doon ilimaan bokkul. Yéen rek, yéen moom imaam yéen rek ko mat. Mu ne ah, waaye lu yàgg la de. Lu yàgg la, lu Yàlla def la, lu yàgg la de. Ah, ndeysaan, dikke nag la ma door a wax ne ma ah, waaw, man de dama bëgg ku ma jàppale ci barab bii di Daaray Kaamil. Ma ci xalaat nag, sama xel nekk ci yow. Li waral sama xel nekk ci yow nag mooy sa waajur day doon sama xarit lool. Foo ma sa nekk rek fekk na ma fa. Daal di cay teg daal ne ba tey it dafa liggéey lu baree bari ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Ndax da ci amoon ndigal. Ndigal loo xam ne jëmmi Sëñ Fallu moo ko tànnaloon boppam. Digal ko ne ko loolu ay 1950 nangam, 52, 53, 54. La ko woo moo ko sëñ Malamine Diop radiyallahu anhu, fekk jamono yooyu sëñ Malamine am na daal xalaat bu mu am ak moom ci ñu xalaat ne daal xasida yi bu ñu ko seetaanee mën nañoo dem ba jamono boo xam ne ba wutul ay werante dina ci am. Ndax booba denc bi ñu ko war a denc demeewul noonu. Bi ñu ko waxee sëñ Basiru nag mu digal leen ne leen nañ dem leen sëñ Fallu, moom moo fi ne. Mooy ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa. Luñ ciy wax moom moo ko war a wax. Bi ñëwee nag sëñ Mat Lamin xamal sëñ Fallu ne ko man de damaa fekke woon bi ko sëñ bii def. Kon damaa jàpp ne bu ëllëgee it danaa ci am war-war boo xam ne buñ ma laajee damaa bëgg a wax lu leer. Man nag fi ma koy waxee nii amatuma kattan, amatuma doole. Xel mi de, xel mi demagut, waaye kattan li moom mi ngi dem. Waaye nag danaa leen ko wax ñu seet nan la ñuy def ba mën a dajale xasida yi daal. Ba ñu ko fekke woon bala ñoo jeex daal, ñu mën koo dajale.
Waaw, nga xam ne jamono sëñ bi tàmbali woon na ko mu ne boobu.
Waaw. Léegi nag Jàmm fekk tàmbale woon nañ ko. Ñoom dañ ci doon, sëñ Mat Lamin moom mi ngi ko doon def. Waaye léegi nag pour mu officiel, am ci ndigal, amaguñ ko woon. Ca la leen sëñ Basiru yebale ci sëñ Fallou. Bi ñëwee ci sëñ Fallou nag, la leen sëñ Fallou ne ah, loolu de lu ko gën a mat, liggéey bu ko gën a am solo amul. Kon nañ ci daal di jëm. Bi ko sëñ Mat Lamin waxee loolu nag, mu ne ko nag kii ma lay booleel nag moom xam gi am na xam te kàttan la des. Daal di bind lettre ci loxo. Bi lettre bi ba tey man maa ngi ak moom. Wane ne képp koo xam ne xasida sëñ Tuubaa yi am nga ci loo yor. Ñii tur yii, sëñ Jatara mi, sëñ Lamin Jóob, ñoom ñaar rek la woon boobu. Ku ñu egsi ci yow na nga xam ne maa leen yebal. Bu fekkee am nga ci loo yor, boo leen ko mënee jox nga jox leen ko, boo leen ko mënta jox itam nga abal leen ko ñu sotti ko delloo la. Delloo day bi. Te na ku ko gisit na nga fas yéene def ko ndax njëriñul ñëpp lañ ci bëgg rek mu tasaaroo. Loolu daanaka nekk nañ ci ay at. Ci passage bàyyi sëñ Touré mi, sëñ Daam Touré, booba mooy seen ndaw di ànd ak ñoom. Moom tey boo ko laajoon ci loolu, xam na ci lu bare bare bare. Waaw, moom xam na ci lu bare. Booba moo nekk seen ndaw ànd ak ñoom. Waaw. Ñuy wër nag, ñuy wër di wër, nga xam ne fu ñu dem dañuy bind lu par bayit nangam, bayit 2 dërëm, bayit 3 dërëm, di ko fay. Ba loolu ci lañ dajale lu bare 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 ci xasida yi. Ñu ko dajalee ba noppi rek, sëñ Fallu daf leen a waxoon ne bu ngeen noppee ngeen indi ko ci man ma xool. Li ci mat a tasaare ñu tasaare ko, li mu tasaare ñu xam ko.
Nga xam ne kon loolu ba léegi.
Waaw.
Di bàyyi xel.
Ma di bàyyi xel.
Yi ñuy mool te warut
ñuy mool te warut a génn. Waaw. Léegi nag bañ dikkee moom moo doon triyel boppam. Lii mën naa génn, lii nañ ko teg. Waaw, nga xam ne loola ci la téere yi Masaalikul Jinaan, Tasawudu Sixaar, jës boobu mooy xasida yooyu am daax yeeg ulumu diini yeeg yooyu nga xam ne moom mën naa génn. Yooyu ci la waxoon na génn. Waaye bi mu ne leen na génn itam mooy daf leen koo jox rek, nee nag dem leen ngeen seet nu ngeen def am tasaaroo. Waaye jamono boobu dafa xaw a doy waar. Ndax boobu tubaab yi ñoo fi ne. Mënoo génne dara lu jëm ci wàllu lislaam te jaaruloo ci gouverneur général. Demuloo Saint-Louis ba téere, mënoo sañoo mool benn téere.
Autorisation ngay am.
Foog amoo autorisation door ko génn. Kenn benn imprimerie ñemewula moolal benn téere te amuloo autorisation. Loolu nag nga xam ne loolu moo leen taxoon dem Saint-Louis. Bañ demee Ndar nag, boobu tubaab yi defoon nañ fi ay mustarshixoon yoo xam ne dañu dégg arab lool. Nga xam ne boo egsee bind lu téere bi da ngay dikk déposé ko ci bureau politique. Boo ko fa déposé ñu toog xool ko ab diir, bu ñu ko xoolee ba may la autorisation mbaa ñu rejeté ko. Am na ci téere yoo xam ne dañ ko rejeté, nanguwuñ. Am na ci yoo xam ne nangu nañ ko. Yi nga xam ne ay ulum diini yaag yu mel noonu, nga xam ne ay Masalikul Jinaan ak Sawdu Sixaar ak am daax yeeg yooyu moom autorisé nañ ko. Waaye lu mel ni ay asiroog ay téere yi nga xam ne dana ci wax mbiru boppam moom dañ ko ci bari dañ ko rejeté moom. Waaw, ci bari ñoom dañ ko rejeté, nanguwuñ. Léegi nag bi ñu amee loolu, boo gisee sax Tasawudu Sixaar bu njëkk bi, li may wax nii, Tasawudu Sixaar bu njëkk ba njëkkoon a mool ci ñaari page yu njëkk yi, boo ko xoolee li may wax nii bind nañ ko ci. Ni mbir yi demee ak ñu doxee ba egsi foofu yooyu yëpp. Loolu bàyyi sëñ ci boppam sama waajur bind na ko ci. Bind na ko ci muy Tasawudu Sixaar bu njëkk ba. Ñi ko am boo ko gisee da nga ci gis ñaari page yooyu.
Wax ne bëreetul léegi.
Moo li bëreetul loolu. Loolu nag bi mu amee ñu door a commencé nag di seet ba xam ndax booba technologie bi avancé wut fii. Pour calligraphe arabe bi nii rek, pour nga mël ko problème la. Daanaka cliché lay am. Cliché yi ñu ngi koy yónnee ba Paris, Marseille. Nga xam ne téere bi la ñuy yóbbu foofa ñu defar ko ab plomb. Kii araf yi plomb lay doon, am na ci exemple yu nekk fii. Plomb boobu nag moom la ñuy posé ci machine yi. Muy tàppe, nga xam ne booba foofu la technologie bi yam. Nga xam ne seen xalaat moo doonoon ñoom jàppoon nañ ne kenn du fi mën a móolee fii. Ba xalaatoon nañ ne comme Tunisie lañ njëkk a xam ci téere, pays buy indi Sénégal ay téere. Muy kaamil Tunis bi nga xam ne yaa teel na fee ñëw ci Sénégal lool, yàgg na fee ñëw. Ñu jàpp ne nag kon xëy na ku dem foofu mën naa am Nga mën ko fa nga xam ne waajoon na moom sama waajur ba waajoon na. Boobu ñu war a dem foofu. Diggante boobu lañ leen wax ne am na benn imprimerie bu ñuy wax Abdoulaye Diop. Mi ngi nekk ci Rijal Diop. Rijal Diop la nekk ba léegi, imprimerie bi ma nga fa. Boo jaaree Rijal Diop nii defatuñ ko fa, waaye ma nga fa ba léegi. Kooku moo fi amoon imprimerie, wane ne moom mën na ko. Loolu moo tax demuñu Tunisie. Ca lañ tàmbalee nag di mool. Lañ tàmbalee nag di mool. Mool yi di wéy. Ba ci lañ moolee nag lu bari. Waaye boobu it façon ni ñuy moolee wute nag léegi. Ku mën a bind koy bind. Ku mel ni sëñ Bousso, bàyyi sëñ Bousso Ilwan ak ñeneen ñu mel ni moom. Buñ ko bindee bind ay borom xam-xam lañ, seen xalima rafet na. Ba noppi ay borom xam-xam lañ. Buñ ko bindee ba noppi ñu yóbbu ko ci ku mel ni sëñ Assane Bousso ak sëñ Modou Bousso bu Gédé, ñu topp ko. Buñ ko toppee ba noppi nga delloosiwaat ko ci sëñ Fallu, mu xool, bu noppee daal di ciy joxe ndigal bind. Moo tax gis nga ñoom seen mool yu jëkk yëpp boo xoolee bi isnin minal xalifa nangam moom lañ ci bind. Waaw, seen mool yëpp doo gis boo benn boo xam ne da ngay gis seen tur rek ñu mool noonu. Waaye lu ñu mool bi isnin minal xalifa lañu bind. Waaw, ba sax am na ci kilifa yoo xam ne boo waxee ñu ne mool yu jëkk yi ñun buñ ko gisee moom la ñuy jàng, ndax xam nañ ci ndigal lañ ko defoon. Bokkut ak yi nga xam ne defee su ko ci ndigal. Waaw, loolu sëñ Saliou daal may won ne ma nag loolee mu doon def te am ci ndigal nag mooy sababu ma bëgg lii, mooy loolee rek nga jàppale ma ci. Ma ne ko ah, jàppale kay amu ci loolu moom. Bu ñu digaloon ñu dem xel koom sax dañ faa war a daal di dem, waxuma laa loolu nag ci 2004 loolu moo sabab.